Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah haqqil mubin man kawnuhu liya yabin ala kitabil mustabin maha jami nihami. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda abada sayyidina Muhammad wal ali wa sahbi zawil nawalil wali. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fii ngeen ñu seen ci Touba Boukhatoul Moubaraka, ci pàkk bu tedd bi nga xamante ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo ko ñaan borom mu nangu ko, waaye àndoon ak kan? Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Mbokk yi, yéen ñi topp seen télévision Mafatihul Bichri TV, la télévision islamique qui est au service de la Xaadimu Rasuul, ñoo leen ko digoon, ñoo leen waxoon ne leen bu weeru teroo, incha Allah rabbi, daanu ànd ak yéen dem séntu ko ak yéen fee ca Touba, séntu ko ak yéen fee ca Ndakaaru, séntu ko ak yéen fépp foo xamante ni ab jullit a nga fay nekk, ab murit a nga fay nekk, ab taalibe nga fay nekk. Fii ngeen ñu seen nag tey, ñu ngi fii tey ci buntu ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi nga xamante ne nii moo ne fii ci Touba. Lu fi xew nga seen ko, njaboot gaa ngi nii sëqal karaw, yéen doo root fanaane liggéey ngir kan? Jëmmi Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ku ko daan def? Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Cheikh Ibrahima Fall xat faxte rijaal, Cheikh Ibrahima Fall xat justal majal, Cheikh Ibrahima Fall innaka kamal wasalta haqqan lil jalal Ibrahima Fallu na. Mbokk yi, kon ci ndigalul kan? Serigne Cheikh Fall jëmb moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, di ab xalifaam, ñu ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér, jox na ndigal njabootam, jox na ndigal njabootu kullu kuy Baay Fall, tàmbale ko ci kër njabootu Serigne Modou Aminta Fall, Serigne Fallou Fall ci jëriñ ba, àndandoo ak njaboot gépp nag. Ñu ngi feggoo tey jii fii suñu baay sëñ Ibra Gueye, feggoo itam suñu baay bàcc. Danañu leeral sababu liggéey bi, sababu woote bi ñuy séentu weer wi fii nga xamante ni mooy Touba. Ñoom Baye Fall yi, Baye Fall nag ñi la seenoo weer wi, sëñ Xaadim danañu wan tuuti ci ambiance bi nga xamante ne nii moo fi xew ci suñu gannaaw. Kon mu mel ne kon Mafatihul Bichri TV tey dafa defat lu rëy, àndandoo kan? Njabootu Serigne Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, sëñ Ibrahima Gueye. Mu mel ne tey fekk nañ leen fi ngeen di seenu weer. Kon xam nga ne kon doone waar mel ni Serigne Touba Xaadimu Rasuul daan wax ne yaa xayra dayfin qad ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan. Mu mel ne kon tey jii ahlan wa sahlan jooju tey la Baye Cheikh Fall, Baye Sëñ Ibrahima Fall jëmb di nag tey jii jox njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñu séentu tey jii weer wi. Xoromu na lool de. Ana Baye Fall seenu weer? Baye Fall mooy joxe ndogu. Ana Baye Fall seenu weer? Baye Fall moo yor dëgg-dëgg koor. Ana Baye Fall seenu weer? Baye Fall moo yor borom juróomi ponk yi dugal ñu ci tey ñu tudde ko Maam Saliou Fall.
Auzu billaahi mina seytaan rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, leen ziar, di jiital ci nuyoo bi sëñ Sidi Muxtaar, xalif général de Mouride, di ci teg sëriñ Cheikh Jëmb Fall, di ñaan nag ñu yàgg fi lool te wér, di ci teg sëñ Cheikh Lo wàllu moom sëñ Mbay Lo. Di leen di xamal ni Baye Fall tey dañoo ñëw fi ngir seeni weer wi.
Lii nag day loo xam ne dañ koy indiwaat, waaye sëñ Tuubaa mës naa woo Cheikh Ibrahima Fall ni ko damaa bëgg nga séenu ma weeru koor gi. Mu séenu ko ni ko weeru suba lay feeñ ndax ma ngi ci ñaareelu asamaan sa. Kon biñ toogee nag loolu ba Cheikh Ibrahima dox ba sëñ Modou Aminta Fall ñëw fekk fi daayira Zikrullah bu maam Cheikh Ibrahima Fall bii di ñu liggéeyloo muy tool bi ko sëñ Saliou joxoon di këram gi ci stade bi. Ñu fay liggéey ba benn bis sëñ bi ni damaa bëgg ngeen ñu ko doon bay ay tool, ndax sëñ bi dañu kenn du wattu rek ay tool, di ko wattu te di ko bay te dara du ca génne, di ciy bay dugub, di ci bay gerte, di ci bay leneen leneen. Ba bis nag ñu war a ma am bis boo xam ni dañoo war a maanaam setal tool ba, mu dajee 29 fan ci weeru baraxlu. Sëñ Modou Aminta daal ni dem leen ngeen setal tool ba te seenu ma weer wi. Bañ seenoo weer daal ko gis, daal di tudd Yàlla sikkar, ñëw ni ko Fall de weer wi feeñ na. Sëñ Fall liggéey ni ko ñun de Fall bëggoon nañu bis, mu ni kon am ngeen bis, kon da ngeen doon jënd bis, kon bis bii jël leen ko muy seen bis, ngeen ci seeni weer wi. Te damay wax ni Baye Fall moo war a seeni weeru koor, ndax gan boo ko amee, ndax Cheikh Ibra Sëriñ Tuubaa moo ko ne woon damaa bëgg nga teerul ma gan gi, maanaam di ko gan gi dina reer waaye du añ, dina reer dina ndékk waaye du añ, muy xëdd xëdd lay def ak ndogu. Kon gan googu buy ñëw, dama ne koy am gan muy war a ñëw, donte ñun ñii la rek di nga wut, di nga balewaat sa kër, defaraat ko ba mu jekk, ndax gan gi mu ñëwee mën a dal. Te Baye Fall boo xoolee weeru koor, Baye Fall dëgg dëgg weeru koor Baye Fall mooy ki ko yore, ndax li tax mooy la nga daan togg sa kër moom ngay def ba tey. Du tee nag bis bu ne nga togg loo xam ne moo gën la nga daan togg sa kër jox ko waa kër Sëñ Tuubaa yi. Kon kooku war nga koo séenu. Bu fekkoon dañoo ragal nag duñ ko séenu, waaye dañ koo ñeme, ndax Cheikh bi daa wax naan ah doom, li tax Sëñ Tuubaa di yeble ci weeru koor daa xam man ci weeru koor laa ëpp doole. Waaw, ndax liggéey bi ñu ciy liggéey, ndax xam nga maanaam àdduna li ci gën mooy togg ñam joxe. Waaw, te Cheikh bi day togg ñam joxe te du ko mos sax, boole ko tudd Yàlla. Te li gën ci àdduna mooy tudd Yàlla, li ci des mooy joxe ñam nit lekk. Nit balaa maa def dara jaamu Yàlla daal lekk. Waaw, nga jox ko mu lekk ba noppi, boole ko tudd Yàlla, def ko ba mu set, dem jox ko waa kër Sëñ Tuubaa yi. Kon loolu war nañoo mën a seenu weer wi. Loolu moo waral Baye Fall yi sëñ bi jox ñu ndigalal seenu weer yi ñu koy seenu. Ci séentu boobu dañ cee boole di santaale Cheikh Ibrahima Fall, ndax daayira Zikrullah bi day daayira boo xam ne buntu ko Cheikh Ibrahima yëpp la ñu taxawee. Sëriñ bi lu mu soxla, sëriñ Cheikh Jëmb lu mu soxla, balaa woo kenn day woo daayira bi wax leen ko ñu koy liggéeyal. Kon daayira boobu war nañoo maanaam day daayira bu am doole ci kër Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ndax mooy daayira bi nga xam ne sëñ Cheikh Jëmb dafa wax ne man kat bala maa def dara daayira bi laay woo. Te nee na daayira bi ñooy ay doomam, ndax sëñ Modou Aminta moo njëkk a wax ne yéen daayira Zikrullah bi yéenay sama mbubbu ñiit laay, fu ma jëm yéen laay yóbbaale, yéen laay waaje. Bi sëñ Cheikh Jëmb ñëwee daal di wax ni man kat sama mag yu baax ja lu mu defoon dama ko yokk waaye du ma ko wàññi. Daal di dooleel daayira, daal di ne daayira fu ngeen yem yéen fa yemalee seen bopp. Bi mu toogee ci xilaafa gii boobu néeg këram benn néeg fa nekk ak benn néegu ñax, daayira bi ñoo dem maanaam liggéeyal ko ba ci 25 fan ñu liggéey ci terrasse bi ba xadd ko seng ba koor gi jàll ñu kuule ko tegal ko. Sëñ Cheikh Jëmb di wax ni daayira Zikrullah bii de fu ma duggee sama bâtiment bi sama xel ci ñoom lay nekk. Sëñ Modou Aminta waxoon ne daayira bi ku ci bokk di ngaa gis daayira yu tas, ndax daayira fañ ko maanaam fañ ko sose moo doy waar, ndax ñu ngi ko sosee bi ñuy liggéey barab maam Cheikh Ibrahima Fall bi, ci biir barab lañ ko, ci biir am na lañ toog di waxtaan ba jaag ñu sos daayira bi, ndax bëggante gu ñu bëggante ak fas yéene liggéeyal sëriñ bi. Te loolu nag sëñ Modou Aminta moom moo jàpp suñuy mbagg ba ñu egsi fii, ndax daayira dama ne daayira Zikrullah ëpp ñu doole ci yoon wi, ëpp ñu ci xam-xam, ëpp ñu ci mbooloo, waaye képp ku soxla boo sañoon gis daayira Zikrullah. Kon loolu maanaam loo xam ne sëñ bi moo ñu ko dimbalee. Moo tax seenu weer wi nag bañ ko tàmbalee def ak léegi ren la 16 at. Waaw, dañuy def at mu ne ñu tudde ko kenn. Tudde gi nag du caagee ni ci jamonoy sëñ bi sëñ Cheikh Jëmb toogee ci lañ ko njëkk tudde sëñ Modou Moustapha Fall, topp doom bi fukki doomi sëñ Modou Moustapha Fall ba daaw sëñ Cheikh Ngounda, sëñ Maam Saliou Fall moom Cheikh bi lañ ko tuddee. Ba doom yi jeexee ñu ne kon nañ dem ci ki nga xam ne mooy Cheikh ba tey di Maam Saliou Fall, ñu tudde ko bis bi. Bañ demee sëñ bi dani delloowaat ngeen batt bi ci mbatt ba, mbatt bi delloo ngeen ko ci biir kii ba, ci biir ndaala, ndax joxaat ngeen ko Cheikh Ibra. Tudde gi nag liñ ci jublu mooy lu caagéen dañ koy tudde nit ngir mu jox ñu koom wala mu jox ñu dara. Liñ jublu ci tudde gi mooy dañoo bëgg nit boo ko yorlee alalam ba mu mat at war ngeen a woote xamal ko ne alal jaa ngi nii, alal ji nii ak nii lay doxee, jàng ay kaamil, jàng xasaayit, ñaanal ki ñu tuddee bis bi, ñaanal Cheikh Ibra ngir fas yéene am ngërëmal Cheikh Ibra ak waa kër Cheikh Ibrahima Fall yi yàgg ci. Loolu moo waral ñu koy tuddee. Comme ko tuddee bu ëllëgee ñu tuddee ko keneen, kooku ay mbokkam ñëw ñu taxawee ko, boo ay wóolëreem ñu taxaw dundal ko. Bu ñu gisee weer wi alhamdulilah, bu ñu gisul weer wi tamit xam ne maanaam ñu ñëgaat ba suba. Waaye loolu daal ndigale xamal ne lii ndigalal Cheikh Ibra, ndax sëñ Modou Aminta moo ñu ko digalal ñu koy def. Bi sëñ Cheikh Jëmb ñëwee di Cheikh Ibra dani dama ko feddliwaat, fu ngeen yem ci yéen la. Kon loolu maa bokk na ci bis bi taxawal bis bi.
Tabarkal, loolu moo tax ñu taxawal bis bi. Mu mel ne kon sëñ Bàcc Mbay dégg nga ko, sëñ Ibra indi ñu sababu bis bi, sababu bu àndandoo ci ndigal Serigne Cheikh Fall Jëmb di seenu weer wi, te Serigne Modou Aminta Fall jàmbar ja ka nga xamante ne nii kenn antanu ab yenam, Ci kër Sëriñ, kër Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, taxawal na ko fi, bàyyi woon ko fi, ñu ànd ci liggéey bay bàcc. Su ma la waxee ne la Serigne Touba Xaadimu Rasuul ku fonkoon weeru koor la, dem na ba ci wakkaana xaqan muy wax ne najjaytu rabbi bi shahri ramadan shahrul aman mun naa wa fayda. Kon mu mel ne kon foog gi Serigne Touba fonkoon weeru koor, Maam Cheikh Ibrahima Fall da ko saa fekk si, waaye njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi fekk si nañ ko ci.
Ah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Wax nga lu am solo. Sëñ Ibrahima mi daanaka wax na lépp, ndax lii nii mën naa la liggéey bi day doog a door, dégg nga, ndax lii jamono sëñ Modou Minta la ba nëgëni. Sëñ Modou Minta moo fi ji lépp, sëñ Modou Minta moo fi jëmbat lépp. Waaw, fii daanaka boo déggee Xelkom, sëñ Modou Minta tuddee nañ ko fi Xelkom, tuddee nañ ko fi lépp, te lépp ak jàmbaaram a taxoon. Waa daayira bii mu la wax nii muy daayira Sukarulaa, sëñ Mun Njaay Ngijaan jiite ko. Ah, jàmbaar la joo xam ni am na ndigal lu ne, ndigal lu ne fekk na ko fii. Lii nii mën naa la tàmbali la ci moom, waaye doonul loo xam ne lu mu door la. Lii nii tàmbali la ci moom. Kon yaakaar naa ni soo ñëwee fii ngir gëstu rek da nga dégg, ndax maam Cheikh Fall moom xam nga ni kenn du moom. Liggéey moom yaakaar naa ñàkk joxe ci Cheikh Ibra la yooloo, dégg nga. Cheikh Ibra moom yaakaar naa su bis booy wër kuy liggéey Serigne Touba, soo ñëwee ci moom da nga toog. Ñun ñu ngi doog a tàmbali ndogu yi fi mu ne nii, daanaka mën naa la suñu yitte mat na, suñu liggéey tëj na, suñu lépp bàyyi nañ ko ngir weeru koor wi ñu nekk, dégg nga. Ndax bu weeru koor masaana jub si, ñu xas see nekk, dootul amati benn jot, rawatina séntu weer wi. Fii lañ koy tàmbalee, suñu jot yëpp ba nañ ko, lépp jaayante nañ ko ak Cheikh Ibra Fall. Waaw, ndax ñun Cheikh Ibra rek lañ yaakaar, moom lañ gëm, dégg nga. Kon bu weer tollee fii ba amatul, bëggatul lekk, bëggatul naan, doylatul lenn ku dul lépp ci nekk ci weeru koor yi ndigalu Serigne Touba yi. Ndax Cheikh Ibra bu bis bii moom la gën a fonk ci bis yëpp. Waaw, ndax bisub Serigne Touba di bisub weeru koor yi, Serigne Touba da koo bëggoon, fonkoon ko fonk goo xam ni yaakaar naa ni ñun waa kër Cheikh Ibra, bu dee Cheikh Ibra rek lañ yaakaar, yooyu tànk war nañ cee taxaw, war nañ cee nekk, dégg nga. Ñun nag amuñu lenn, mënuñu lenn, gëmuñu lenn it ku dul Cheikh Ibra Fall, dégg nga. Rawatina ñu ngi tamit di ñaanal suñu jëwriñ ji di Serigne Moussa Fall mu sëñ Modou Minta, di ci tottal sëñ Fallou Fall moom sëñ Modou Minta, ndax lépp sëñ Fallou la. Sëñ Fallou mu sëñ Modou Minta, Serigne Cheikh Jëmb da koo doyloo, doyloo ko, teg ko fu mu tegul kenn, ndax yaakaar naa ne lii boo ko gisee sa xol war naa sedd, te dara waruñu ko lu dul moom. Ñun boo gisee bu la baax boo gis rek, képp koo xam ne bu la baax muy Daara Sukar laay buy ku mën a doon, lépp sëñ Fallou la ñu jiital, mooy suñ tey, mooy suñ lépp, mooy suñ lu ne, dégg nga. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal, di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall tamit mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal sëñ Cheikh Ngijaan mi nga xam ni moom it lii nii ci loxoom lañ ko teg, moom moo ko jiite, ñu ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi loolu te wér. Mën naa laal mooy sëñ Ibrahima wax na lépp, li waroon na wax lépp wax na ko, ndax ñun Sëriñ Tuubaa rek lañ gëm, ndax bis bii yaakaar naa ne mën naa la bu teeroo yow sa xel du dem lenn lu ci Baay Faal yi. Waaw, sa xel ci Baay Faal rek lay dem, yow moom rek lay dem. Tamit ñun it wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant Yàlla bu baax, ndax lii jamonoy sëñ Baara la woon ba léegi. Sëñ Baara ci ñun ñu leen séntu weer bi ci la bokkoon, sëñ Baara Fallilu ñu nga teewoon xalifa, ci ñi seen séntu weer bi ci la bokkoon, dégg nga. Biñ fi jógee ñun dañ koy doxal ba léegi. Waaw, dañ ko doxal di ci ànd ak ñëpp nag. Bis bi ñu ngi koy tuddee ñëpp, dégg nga. Bis bi ñu ngi ci ànd ak ñëpp, di ànd ak njabootu Cheikh Ibra Fall yëpp, bàyyiwul kenn, ñëpp lañ ciy àndal. Kon yaakaar naa ni soo ñëwee ci bis bii, boo xoolee ndaje mii, mën naa lan tàmbaleegul sax, bu ci kanam tuuti soo doxee da nga gis loo mos a gis ci bis bii, dégg nga. Ndax bis bi yaakaar naa ni bis bu mu fonk la de, bis bu mu gëm la tamit, ndax tamit Cheikh Ibra bis bu mu gënoon a fonk ci àddina bis bii la woon. Waaw, ndax Cheikh Ibra ku ne xam na ne ci benn ndab la tàmbale woon, tàmbale ci benn ndab, du dox, du dox, du dox, du dox ba jamono yii. Mën naa la bu ndog yi tàmbalee, kër sëriñ bu ne dañ fay dugal ndab. Ndab yi day am na yu dem Njaaréem, am na yu dem Touba. Kër sëriñ bu ne Touba doon fa dugal ndab, Njaaréem tamit noonu lañ ko toppee, dégg nga. Njaaréem doon fa yóbbu 20 ndab, Touba doon fa yóbbu 20 ndab. Kon benn bu ci nekk kër sëriñ bu ne doon fa dugal ndab. Nii lañ ko, ni ñu ko àndee nii ci séntu weer wi, noonu lañ ko àndee ci biir koor gi, noonu lañ ko àndee ba koor gi jeex, noonu lañ ko àndee ba koor gi jeex, noonu lañ ko àndee ci biir koor gi. Yaakaar naa ne amuñu lenn loo xam ne ñu ngi ciy daw mbaa ñu ngi ciy nooyal. Sëñ bi rek lañ gëm, sëñ bi rek lañ yaakaar. Ñu ngi ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall loolu mu yàgg koo man, yàgg koo jëf. Yéen it seen télé bii ñu ngi ñaanal mu jëm kanam bu baax a baax a baax. Di leen ñaanal suñu borom di yàggal seen taxawaay. Li ngeen bëgg seen télé bi yéen a ko am, Yàlla na ko Serigne Touba def. Cheikh Ibra Fall mottali ko. Fu ngeen bëgg a egg, Yàlla na Serigne Touba eggal. Ak yéen ñi fi doog, yéen ñi fi ñëw teewal fi tamit ña fa nekk ak ñi ngeen fa bàyyi ñëpp, Yàlla na Serigne Touba taawu teeral leen ba lépp lu ngeen bëgg Serigne Touba defal leen ko. Jërë ngeen, sant nañ leen bu baax nag, sant nañ leen bu baax a baax.
Waaw, mu mel ne Baye Ibra, kon damay ñëwaat tuuti laaj rek ci tomb bu gàtt, damay ñëwaat tuuti laaj ci tomb bu gàtt, xam naa du bëri.
Baye Fall ak weeru koor. Cheikh Mahi Aïdara dafa wax ne Cheikh Ibrahima Fall innakal kamal wasalta haqqan lil jalal Ibrahima Falluna. Te nga wax léegi sa biir wax nga ne maam Cheikh Ibrahima Fall balaa mën a am doole weeru koor teru feeñ na keroog bi ko sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Modou Moustapha Mbacké moom Cheikhul Khadim fekk se keroog ca Thiès, mu yebal na mag ñi ne leen jëlin sama karasol bi andil ma doomi sëñ Bamba ji. Bi mu ñëwee ba mu dalal ko, teral ko, bendeel ko ba noppi, dafa wax ne ah, sëñ Bamba baax, daa xam ne doom ji du gudd fan, mu bëgg ma yokk aw fanam. Nee na bi mag ñi ne ko ah Fall, ana lu waral loolu? Mu ne daa xam ne weeru koor ci la ëpp sañ-sañ, mu yebal fi Modou Moustapha bi ngir mu yokk aw fanam. Kan mooy Baye Fall ak weeru koor?
Waaw, kon dafa mel ni comme ni ma la ko waxee woon sànq rek, Baye Fall moom weeru koor ndigale si ndigale Sëñ Tuubaa la ci am, ndax Sëñ Tuubaa dafa mës a maanaam woo Cheikh ba ne ko dama am gan goo xam ni damaa bëgg koy togg, gan gi du añ waaye dina reer. Ba mu ko waxee, Cheikh ba daal ni bind, daal ni leen kooku de tey la leen añu doom lay tey la leen ñu ko tey la 29, mu ne kon weeru koor lay wax. Daal di wax ni sama ndogu yii képp ku ñu tàbbal benn dërëm ab tànk, boo liggéey yow mal xiyaam doo tànku. Xam nga lu maanaam tey boo xoolee maanaam tànk mooy dërëm bu ñu xaaj juróomi yoon mooy tànk. Ku ko jubuwal rek boo liggéey doo tànku. Boo liggéey bu ñu dem yow mal xiyaam naan dañuy jéggi siraat, yow da ngay mel ni maanaam da ngay mel ni avion rek mbaa picc dem sa yoon, doo tànku. Loolu maanaam dañu képp ku dugal benn dërëm rek ci ndogoom yi, ndax day ndigal loo xam ni Sëñ Tuubaa moo ko woo mu ñëw mu digal ko ko. Xam nga digal mën ngay liggéey di ba di dëkk di dàkk bëggub sëriñ bi, waaye li nga xam sëriñ bi la ko digal nag moo tax loolu Baay Faal dañ cee teg seen bakkan, seen bakkan lañ ko teg. Ndax Seex ba lu gisul loolu daa nekk Cees di toggooy añ, añ yooyu bu ko basaan togg ñu teg ko ci régalier mu bu ko defee ci régalier lañ ko daan teg. Bu ko indee njaareem, régalier day jàll dem Ndar, bu wàññee ko ñu tegaat ci bool yi mu ñëw. Ba yàgg sëñ Bamba ni ko ah c'est ça Cheikh ba da nga maa sor, da ngay ñëw njaareem. Mu ñëw dëkk ak moom. Ba mu ñëwee nag la ko sant ndogu yi, mu nga xam ne bis bu nekk si Cheikh ba di togg ndogu yi, bu ko mësaan togg moom mooy da daan yenu. Cheikh bi daan yenu dox ba dox ay jéego door a joxe ndogu yi. Xam nga kon loolu fonk na ko, ndax togg ba noppi ndo taalibe yi nekk mu nekk nii Cheikh ndigal di def di yenu ndogu yi. Cheikh Mbawar gis naa mu koy def. Cheikh bi noonu la daan def, noonu la daan def ci ndogu yi. Ndax xam nga sëñ Bamba moom léppam daa bàyyi Yàlla, bàyyi yonent, bàyyi waajuram, ànd ak sëñ Bamba. Ndax Yàlla moo ko ni dafa ni mës nay xibaar ak njébuloom ba wax ni Yàlla mii ko moom moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Kon ba mu ko raasee ba gis ko jox xayee pexeem, kon lam ko ndigal moom loolu moom mooy julleem, mooy wooram, mooy léppam. Te Sëñ Abdou Xaadir daa mës a wax ni Baye Fall dafa mës a génn dégg sikurulaa, mu ne loolu la ñu ngi ko doon sikurulaa la, mu ne ah ñooñu ñoom mësuñoo maanaam ñooñu mësuñoo sëlmal, fu ñu toll ñu ngi julli. Waaw, ndax xam nga boo gisee tudd Yàlla dañuy julli fàttali ko Yàlla la, waaye Baye Fall moom foo ko fekk mu ngi tudd Yàlla, kon kooku du fàtte Yàlla. Cheikh ba diggante nooyu bu nekk ak moroom ma da daan dugal Yàlla. Moo tax bu ko sëñ Bamba ne sama gan gi day ñëw nag, ñëpp naan gan gi xanaa diwa fi war a ñëw di waa yonent bi, mun leen nag loolu 19 fan la tey weeru koor, te sama weeru koor yi bis bu nekk xam nga mën ngaa woor ba ngoon doo xam sa koor nag nangu nañ ko ndéet, waaye nga ñaq saw ñaq togg ko jox ko jullit mu lekk ko, waxantuma laa muy sang waa sëñ Bamba yi, xam nga loolu nangu nañ ko, nangu gu wér a wér lay doon. Moo tax mu ne sama ndogu yi bis bu ne bu toggoo ndogu yóbbu am na ci yoolu maanaam 29 fan. Nga xam ne bis bu nekk Baye Fall bis bu ne maanaam weeru koor la ñuy am bis bu ne ba weeru koor gi jàll. Te xoolal ni ñu koy gàttandoo nii, buñ demoon ba weer wi jeex ci bisu korite ga dañu toggaat ay añ ndax gàttandoo ko bis bi. Ndax Sëñ Abdou daa waxoon ni màggal gan da nga koy teeru, teral ko, gunge ko. Moo tax maanaam lii lañ koy teeroo, bu ñëwee ñu teral ko, bu dem ñu gunge ko ci bisu kii bi. Loolu mooy Baye Fall ak weeru koor.
Ah Baye Ibra, tabarkalla, ni ngeen koy teeroo bu matee ngeen gàttandu ko, gunge ko. Mu mel ni damaa dégg sa biir wax nga wax ne maam Cheikh Fall waxoon ne sama ndogu yi ku ci dugal sa tànk boo liggéeyee Yow mi xam doo tànk.
yow ma xam doo tànk. Da ngay mel ni am picc mbaa avion.
Ma bëgg nag dugal ci tànk waa Bichri TV, tànk waa njabootu képp koo xamante ne bëgg nga Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nga mën fee nekk ak nga ñàkk fee mën a nekk. Kon suñu tànk waa Bichri ngoog ñu dugal ko. Jërëjëf, tabarkalla. Kon mu mel ne kon sunu baay Ibrahima ñu ngi moom lañuy jox nga yëkkati zikrullah bi nga xamante ne ni yaa ngi koy def nag saa bu ndog yi mën a jëm nag jëm Touba.
La ilaha illallah, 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 la ilaha La ilaha illallah, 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 Fall Seera Fall, la ilaha illallah. Addiya Cheikh Fall.
Addiyee maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, yëpp sa xànc Fall, borom leget ga, borom këll ga, borom rot ma, borom bale ba, maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Mbokk yi, kon lii nag ngeen seen ñu def ko fi ak Mafatihul Bichri TV ñoo leen ko digoon, ñoo leen waxoon bu weeru teru daañu ànd ak yéen dem Touba, incha Allahu rabbi, won leen la fay xew. Fii nag li fi xew mooy séentu weeru koor ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ci ndigal Serigne Cheikh Fall jëmb. Fii ngeen ñu fii fi ngeen seen ci Touba. Kon da ngeen ñuy topp rek, ñu ànd ak yéen incha Allahu rabbi jëm ci jumaa ja ca ndigal Serigne Cheikh, Serigne Cheikh Matilé Fall, Serigne Cheikh Sidil Mokhtar moom Cheikhul Khadim. Ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Jox ñu ndigal commission ba, daañu ànd ak yéen fekk leen Touba incha Allahu rabbi, won leen la fay xew, ñu bokk seeni weer wi incha Allah rabbi. Mbokk yi, ak seen télévision Mafatihul Bichri TV, ñu woorandoo ak jàmm, yeggalandoo ak jàmm ci barkeb kan? Serigne Touba Khadimu Rasul, waaye ci barkeb kan? Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Kon nag li ngeen ñu seen ñu koy def mooy wataraay daal bu jubee gaar day korne wal toq bi naa wa xawi naa wa kunnana wa xablana xusnal xitaam rabbana. Barke Cheikhul Khadim, barke Mafatihul Bichri, jërë ngeen jëf.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban